Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek kàddu yi nga xamante ne rek Ousseynou Ly daal dina koy yëkkati, moom mi nga xamante ne rek moom mooy ministre conseiller porte-parole bu président de la République. La mu daal di xam ne daal moo dinañu bàyyi rek di teggi nag li nga xamante ne rek moom la loi wax. Di kaddu yi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati, nee na kii di ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko du yàgg dara rek dina amal nag déclaration politique générale. Nit ñi nga xamante ne rek dañuy wax dañuy teppi loi bët bu Yàlla sàkk, ginnaaw rek bi ñu gisee ne rek li nga xamante ne moom moo xew ci Assemblée nationale ak na muy doxee rek lépp rek la ñu daal di falsifié. Ndax nag jamono ji amul benn débat boo xamante ne rek tey ji mën nañ koo yëkkati rek te duñ wax mbir mu nu mel. Waaye nag bu ñu gisee ne rek tontu technique yi nga xamante ne rek ñu ngi koy tontu jaarale ko nag ci àq ak sañ-sañ, dana nag Pastef moom ci jëmmi boppam rek toujours mooy poser question yi am solo. Waaye nag bu ñu tontoo rek tontu ay tontu ñaawle mbir mu nu mel nag, ne nañ Pastef ci jëmmi boppam rek ginnaaw moom moo nekk parti boo xamante ne rek njëkk na wax ne règlement intérieur bi nag baaxul tey, baaxul ëllëg. Te tey jii nag Pastef ci jëmmi boppam ak ñoom mu àndal rek ñoom ñoo yëkkatiwaat yooyu le kaddu. Loolu daal la ñuy wax dëggu rek ci ay kaddu, ginnaaw bu mu gisee ne rek ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo am confiance ba tabb leen ci atum 2024 ci élection présidentielle yi nga xamante ne rek moom la ñu génn, nañ argument bu dëggu daal bu jàkkaarloo ak ay saaga yu dëggu. Dañuy wax ne nag Ousmane Sonko dafa daal di ragal. Naam, dafa ragal. Lu tax rek ñu ne dafa ragal? Ndax kii di Ousmane Sonko moom képp dong rek moom moo daal di liggéey ci atum 2017 ba am li mu am ci langum politique bi, am ko ci atum 2022. Te nag question yi nga xamante ne rek toujours mu ngi koy faral di yëkkati ak cour magistrat yi nga xamante ne rek dinañ faral nag di ko joxe saa yu waxee rek moo doon jox gouvernement bi nag ay crampe. Dem na sax ba kii di président de la République bi fi nekkoon nag, kaddu Ousmane Sonko ak discours Ousmane Sonko tey jii moom moo ko daal di rek yee. Ndax nag mbir mu nu mel bu ko yeewuloon rek konoon du jël partem bi ak doole ci mbir mu nu mel nag mu daal di cay yokk nag. Ne nañ bu fekkee ne rek histoire ragal dëgg rek la ñu def, histoire ragal boo xamante ne rek jot na jur ay doomu aadama ci ñàkk seen bakkan, ay centaine de blessés, mu nekk góom boo xamante ne ba nëga ni rek ma ngay wéy rek di métti ci suñu démocratie réew. Kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek niki démb am na rare courage ngir teg tànkam nag fi nga xamante ne rek foofu la ko war a teg ngir maintenir pouvoir bi. Jamono ji nag moom moo nekk ilimaanu jëwriñ bu réew mi, ginnaaw bu ñu ko joxee rek lii di suñu confiance. Ne na nag ñi nga xamante ne daal ñoom ñooy wax nekkuñu ci loi benn yoon, loi règlement intérieur bu suñu constitution nag du yàgg dara. Kii di Ousmane Sonko nag dina présenté wu nag ci kanamu askan wi, waaye nag dinañu wax naka rek la projet boobu pare pour développer réew bi di Sénégal. Di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Ousseynou Ly daal dina koy yëkkati, moom jëwriñ bu ñu dénk nag wàllum conseiller porte-parole bu présidence de la République. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.